Docteur Alioune Badara Kane Diouf, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa jiite syndicat médecin vétérinaire yu Sénégal. Sa xam-xam màcc itam ci ñam yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy jëfandikoo te muy jóge ci mala. Wan ñam la war a doon ak baax naam baaxul. Tabaski gi ñuy waajal, yan xeetu xar la nit ñi war a jëfandikoo?
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sa mbokk téléspectateurs yëpp, di nuyu également El Hadj Ndiogou, di wax ne kontaan nañ di ñëw ci seen émission. Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi jëm ci tabaski, te ku wax tabaski di nga wax xar, te xar yi aussi tamit ñu war leen choisir, parce que xam nga xar yu bëri tey amaana am na si yoo xam ne xëy na peut-être mën nañu am doomu jàngoro yoo xamante ne peut-être mën na wàll doomu aadama, wala mu nekk loo xamante ne xëy na du baax pour jëfandikoo. Ba tax nañu war a am ab seetlu. Seetlu bi nag mooy di xool xar yi exactement ndax amul yenn yoo xamante ne xëy na peut-être, xam nga, ils sont pas des spécialistes certes, mais au moins ñu am seetlu ci xar bi, ndax balaa ngay jënd xar war nga xool ndax est-ce que xar bi ngay jënd amul yenn mandarga yoo xamante ne dina tax vraiment nga xaw a njort ne mën na am doomu jàngoro. Donc bokk na ci di xool karaw yi, xool karaw gi ndax est-ce que amul peut-être ay boutons yoo xam ne ñoo ngi ci biir, di xool également comportement xar bi, parce que comportement bi tamit jar na seetlu, ndax est-ce que xar bi yogaaralul, toogul benn place, est-ce que aussi tamit sel yi de maanaam.
Neefere yi.
Neefere yi, voilà. Est-ce que neefere yi tamit normal na wala normalul? Donc yooyu yëpp ngay seet, di seetlu ci xar bi pour mën a xam ndax est-ce que xar bi war nañ ko mën a jënd wala mënuñ ko jënd pour mën ko jëfandikoo.
Yaa ngi wax ci wàllum wàllante xar jëm ci xar yi. Ñun toll ci jamonoy mbas mi di coronavirus, jàngoroy coronavirus. Est-ce que loolu day firndeel ne xar yi mën nañ wàll nit ñi jàngoro ji?
Waaw, je pense que à l'état actuel où nous sommes, gisaguñu en tout cas benn cas de contamination yoo xam ne xar yi am nañ ko. Sur le sur bi ci monde bi présentement amagu fi, te gisaguñu aussi que ne ruminants yi mën nañ ko joxe. Mais am na yenn espèce yu mel ne comme ay xaj ak ay muus yoo xam ne gis nañ ne mus nañ am doomu jàngoro bi, ndax su fekkee da nga dem fële ci Hong Kong, am na benn waay boo xam ne amoon na doomu jàngoro bi, mais bu ñu testé muus bi mu nekkaloon, muus bi am na doomu jàngoro bi. Boo demee aux États-Unis aussi, am na beneen waay boo xam ne nekkoon na ci benn parc, bi mu nekkee ci parc nekk ak segg, bi ñu testé segg bi, segg bi amoon na doomu jàngoro bi. Mais à l'état actuel où nous sommes, xar yi amaguñ ko. Mais nag il faut faire très attention, parce que j'ai l'habitude de le dire, aujourd'hui nous sommes dans un contexte de pandémie, te tey ñëpp xam nañ ne coronavirus mu ngi ci dëkk bi di law bu baax a baax, te y a un engouement autour du mouton, parce que tey boo xoolee dara li nga xamante ne fa la ñuy jaay xar yi, nit ñu bëri dañ fay ñëw di fa daje, te daje bi ñu fay daje, kenn xamul kan mooy kan, kenn xamul état sanitaire u kenn. Donc du coup mën na am risque, parce que je l'ai dit, ma ni risque de propagation de la maladie wala vecteur de propagation de la maladie. Xar yi mën nañ bañ a am doomu jàngoro bi en soi, mais mën nañ jàllale doomu jàngoro bi à travers leur poil par exemple, parce que tey nit bu fekkee dafa am doomu jàngoro buy sëqat, mën na génne doomu jàngoro bi, wala mu génne ko ci gémminam wala ci bakkanam, ci ay ndox lay jóge. Mais ndox yooyu mën na dal ci karaw xar yi, te dal bi muy dal ci karaw xar yi mën na fa yàgg, te nit mën na ñëw jël loxoom teg ko ci karaw xar yi, daal di jël doomu jàngoro bi. Moo tax ma ne il faut que.
Te nit ñi bu ñuy jënd dañuy làmb xar yi rek.
Voilà, te dañuy làmb. Moo tax ma ne nañu def nànk. Ñoo ngi jëm ci Tabaski, te ñëpp dañ fay daje, donc nañu jël les mesures barrières. Bokk na ci mesures barrières yooyu maanaam di raxas seen loxo ak saabu, eau de javel, parce que tey ñun xam nañ ne doomu jàngoro bi ñu nekkal muy le coronavirus, doomu jàngoro boo xam ne c'est un virus enveloppé, parce que ñaari type virus moo am: y a ce qu'on appelle les virus nus, y a ce qu'on appelle les virus enveloppés. Les virus enveloppés nag mooy virus yi nga xamante ne dañu am benn enveloppe, mais enveloppe bi ñu am dafa riche en graisse. Graisse bi mu riche nag tax na ba du résister yenn xeetu détergent yi, lu mel ne saabu, lu mel ne eau de javel, lu mel ne aussi tamit alcool, yenn solution hydroalcoolique yi. Ba tax na suñu utiliser saabu wala ñu utiliser eau de javel wala ñu utiliser yenn solution hydroalcoolique yi, facilement dañuy mën a rey doomu jàngoro bi. Moo tax ñu ne nit ñi nañ def nànk. Bu fekkee au niveau des points de vente mën nañ fa def ay dispositifs de lavage des mains, nit ñi di ko def, wala koy dem tamit nga jël say matukaay. Soo mënee am sa gel hydroalcoolique nga yóbbu ko, boo demee nga mën a nettoyer sa loxo. Soo raayee xar yi ba pare nga nettoyer sa loxo. Mais aussi tamit bu fekkee da nga jënd xar bi yóbbu ko sa kër tamit, boo ko yeggee, balaa nga koy dugal sa kër na nga ko sang, parce que xar bi mën na yóbbaale doomu jàngoro bi tamit sa kër, te su egsee sa biir kër mën na fa bàyyi doomu jàngoro bi, te su boobaa mën na indi jafe-jafe. Moo tax ñu ne Na nit ñi jël seen matukaay, fagaru, di sol seen i masque aussi bu ñu duggee ci daral yi. Parce que
Léegi bu weesoo coronavirus gi, ñu jàpp ne xëy na xar mënu ko wàll nit, wala beneen mala mënu ko wàll nit. Ginnaaw tabaski moom, li ñuy jëfandikoo ci xar bëri na. Yan jàngoro moo mën a jóge ci xar dem ci nit, ak nees koy moytoo ak nees koy xàmmee?
Waaw, jàngoro yi jóge ci mën a jóge ci xar dem ci nit bëri na, parce que xam nga, en dehors des animaux yi nga xam ne c'est des animaux sauvages souvent, yi nga xam ne ñoom ñooy indi maladie yi nga xam ne souvent mooy indi pandémie yi wala épidémie yi.
Mooy rabu àll yi.
Rabu àll yi, waaw. Am na ay maladies yu mel ne tuberculose par exemple. Tuberculose bii ñuy wax mën na jóge ci mala dem ci nit. Te tey nuñ koy ràññee mooy tey bu rende, boo rendee xar bi, souvent tuberculose ci boo ubbee abaa yi, maanaam ci poumon yi wala ci Waaw, wala ci foie bi, lu ci bëri daf fay nekk.
Butit yi.
Mën na dem sax ba généraliser wu. Tey boo xoolee poumon yi, souvent da ngay gis souvent genre nodule yoo xam ne dafay am ci poumon yi, nodule yoo xam ne dafay xaw a jaune, xaw a grisâtre, mel ne lu am pus ci biir. Tey boo ubbee yàpp bi rek, boo ubbee yàpp bi rek, su fekkee dafa am carcasse boo xam ne dafa am tuberculose rek.
Te loolu nit ñi bu ñu reyee seen xar, loolu la ñuy gën njëkk a jëfandikoo mooy res wi. Te mën naa am ay affaire yu ci ne.
Mën na am. Moo tax nag seetlu baax, moo tax seetlu baax na nit ñuy seetlu, parce que lii doon idéal sax mooy nit ñi ñëpp ñu mën leen a yóbbu, parce que dans les pays développés noonu lay demee. Souvent dañuy jël mala yi yóbbu leen ci abattoir yi, vétérinaires yi saytu leen, ñu mën leen indiwaat. Mais malheureusement, bu fekkee Sénégal dëkk boo xam ne c'est un pays en développement, xëy na amuñu moyens yooyu, mais nit ñi ñoom war a am seetlu, parce que tey war nañu xool est-ce que amul genre mandarga yooyu noonu ci biir xëtër yi nga xamante ne moom.
Bala ñuy seetlu aussi dañuy xam problème bi mooy problème communication. Xëy na yéen bu ngeen di wax ak nit ñi, yee leen ñu ngeen xam, te loolu moo amul.
Ah non, am na, ñun ñoo ngi wax ah. Ñoo ngi Ñoo ngi wax, parce que man moom sincèrement je fais beaucoup de communication.
dafa des.
Am na ñeneen tamit ñoo xam ne sunu naataango yi ñuy def beaucoup de communication, mais tey tabaski bi moom mooy waral xëy na peut-être que nit ñi ñu war leen gën a mën a xamal. Mais tey normalement vente bi ñuy xar yi ñuy jaay, en tout cas ci marché yëpp, normalement dafa war a jaar abattoir pour nit ñi mën ko xool. Mais malheureusement am na abattage clandestin nag, kooku moom il faut qu'on le dise, il y a beaucoup d'abattage clandestin, te malheureusement loolu baaxul ci askan bi. Parce que
Maanaam ren di dafa am yoon.
Dafa am.
Te kenn du sàmmonteeg moom.
Voilà, donc dafa am ñoo xam ne, xam nga, normalement li ñu war a jaay yëpp dafa war a dem abattoir pour ay vétérinaire saytu, mais am na Voilà.
Bu dee fii li ñu daan wax seeraas. Li ñuy wax seeraas ba léegi tuddutul noonu sax. Waaye seeraas dafa am ay contrôle yu fa war a am.
Voilà, am nay contrôle yoo xam ne c'est les vétérinaires qui le fassent pour ñu mën a tamponner yàpp bi, mën ko valider, mu dem ci marché. Mais malheureusement am na yenn point de vente yoo xam ne souvent dañ fay
Parce que booy wajaase ci yoon bi, gaa yaa ngi jaay yàpp nu mu leen neexee.
Voilà, loolu moom, loolu je pense que l'État doit sévir par rapport à ça, parce que xeetu feebar yi mën a jógee ci mala dem ci nit dafa bëri bëri. Tey même teeñaa bii ngay dégg mën na jóge ci mala yi dem ci nit ñi, te su boobaa ci yàpp bi rek lay nekk, genre larve yi ñoom ñooy nekk ci yàpp bi. Finalement bu ko nit lekkee, nit ki mën na jël doomu jàngoro bi, te bu ko jëlee te da koy jural teeñaa. Teeñaa mooy parasite yooyu nga xam ne nit ki day lekk rek te du màgg. Souvent genre parasite yoo xam ne c'est des parasites yoo xam ne ci biir estomac bi la ñuy nekk. Souvent bu nit ki lekkee, li ñuy lekk yëpp daf koy lekkaat. Mooy nit yooyu ngay gis dañuy lekk te pourtant doo leen gis mukk ñu màgg. Teeñaa dafay am.
Ay xeetu saan la yu nekk ci
genre saan la quoi.
Léegi xaru yar ak xaru coggal moom, ban moo gën?
Waaw, xaru yar moo ëpp yàpp, parce que xam nga goût yàpp souvent ci graisse bi lay jóge. Goût yàpp ci graisse bi lay jóge, te xar yi nga xam ne moom lañ yar ñoom ñoo gën a ëpp graisse que xar yi nga xam ne xaru coggal la.
Xam-xam ngay wax de, waaye sa gars yi nañ la summi de.
Mais graisse bu bëri tamit baaxul. Xam nga graisse tamit lu nii nag yooyu doon baaxul tam ci yaram yi, mën na indi feebar.
Non, mais graisse bi même bu fekkee bëriwul sax, mais bu fekkee yàpp bi dafa am graisse di si ngay am possibilité gën a am goût par rapport ak xar bi quoi.
Barki démb gis nañ ni Sacré Cœur benn jaaykatu xar sa koo xamante ne ay xar yu bëree bëri dafa dee. Mu nekk lu doy waar, lu jur sax ñu koy waxtaane. Directeur élevage barki démb ñu ngi koy dégg muy wax ne li ko indi mooy intoxication. Lan moo ma war a mën a indi lu ni mel, intoxication ci lu ci demee?
Waaw, xam nga Xam nga cas boobu noonu, cas bu xaw a doy waar la. Te souvent su amee, yow munoo wax ak exactitude tant que defoo autopsie pour mën a xam exactement lan moo leen dal, wala nga yóbbu ko au niveau de laboratoire pour ñu mën a saytu ko, pour mën a xam exactement lii moo leen dal. Mais nag sañ nga am ay njort ci ne lii moo leen dal. Intoxication boobu bokk na ci, parce que yenn pesticides yi nga xamante ne par exemple mën na dem par mégarde ci aliment bi, Yooyu dafay toxique ci aliment bi, ci xar bi. Xar yi mën nañ ko lekk, mu indil leen toxicité boo xam ne dafay dem directement ci deret bi, dem ci cœur bi, daal di indi arrêt cardiaque, mu daal di des, mu daal di xar yi daal di dee. Am na yeneen tamit xeetu yoo xam ne mën nañ ko xalaat, muy lu mel ne entérotoxémie. Entérotoxémie, boo xoolee, dafa am yenn bactéries, yenn xeetu bactéries yi nga xam ne dafay dund ci intestin wu xar yi. Te bactéries yooyu, c'est des bactéries yoo xam ne dañuy dund de façon normale ci intestin wu xar yi, mais on les appelle des clostridium. Mais clostridium yooyu noonu mën na am benn régime alimentaire boo xam ne dafay changer rek, nga gis leen ñu commencé multiplier wu de manière anarchique, maanaam commencé rapidement di multiplier wu. Multiplication bi ñuy multiplier wu nag, dañuy sécréter ay toxines, te toxines yooyu mën na dem directement ci deret bi, te su boobaa dafay indi aussi tamit ay mortalité subite. Da ngay gis xar yi jékki-jékki rek daanu, daal di dee, te doo xam exactement lan. Da ngay jékki-jékki gis ay convulsions sax ñu koy def. Am na ñoo xam ne des fois nga gis convulsion, maanaam ñuy commencé say, daal di daanu dee. Mais am na ci xar yoo xam ne mën nga bañ a sax gis convulsion, da ngay jékki-jékki gis la ñu daanu dee, day am. Mais aussi tamit am na problème indigestion. Indigestion nag moom, lu koy waral mooy il faut que ñu comprendre que xar yi ñu nekkal ay xar lañ yi nga xamante ne ñoom souvent c'est des ruminants, maanaam ñoom ngooñ mooy seen aliment de base, ngooñ ak.
Mais justement, parce que ñi yar léegi dañoo indi ay xeetu ñam yu ñuy jox xar yi. Léegi dañoo gis ay lu ñuy wax mélange.
Voilà.
Bàyyi nañ ñax mi, bàyyi ngooñ mi. Xëy na ñu ngi leen koy jox ba léegi, waaye mélange yooyu ñuy def, est-ce que yéen lu ngeen digle la ñi yar xar di leen jox ñuy lekk?
Waaw, foofu laay ñëw sax. Man dama ne xar yi seen aliment de base, boo xoolee, ngooñ la ak fourrage, maanaam ñax bi souvent moom mooy seen aliment de base. Yeneen yi leen di jox yëpp ay complément la yoo xam ne dañ leen koy jox pour ñu mën ko copp. Parce que li tax wax loolu mooy xar yi ñoom c'est des polygastriques, maanaam tey ñoom dañu am estomac boo xam ne dafa am ay poche yu xaw a bëri. Poche yooyu bokk na ci benn poche bu ñu tuddee rumen. Tey di nga gis xar yi bu ñu lekkee, da ngay gis nu ñuy lekk yëpp dafay dem ci rumen bi.
Dañuy wan après génn waat ko sax.
Voilà, léegi duñ ko nag, bu ñu ko duñee mu ñëw seen gémmiñ, ñu commencé nag di ko mâcher bu ñu au repos. Mais poche boobu ñi nga xam ne foofu la ñuy stocké aliment bi, dafa am benn poche bu nekk ci kaw boo xam ne moom mooy ouverture bi pour mu delloo si waat aliment bi au niveau de sa bouche. Poche boobu mu ngi tudd cardia. Mais cardia boobu, pour mu ubbeeku ba aliment bi mën a yéeg, il faut mu am rugosité ngooñ bi. Ngooñ bi ni mu woowee noonu moom muy excité poche bi pour poche bi ubbeeku, affaire bi mën a yéeg ci kaw pour xar bi mën a lekk. Mais malheureusement, bu fekkee da nga ko jox pâte bu bëri, ripaas wala mburu wala ceeb bu bëri, day ñëw ba ci poche bi, cardia bi mu fatt ko, parce que poche bi dootul am lu ko excité pour mu ubbeeku. Souvent nag da ngay gis xar bi day jéem a duññ, mais du mën a duññ. Su boobaa da ngay gis xar bi day am jafe-jafe pour duññ, pour delloo si waat lekk bi au niveau. Loolu nag day tax après biir bi, rumen bi commencé di gonfler, parce que day am muus yoo xam dafay am ci rumen bi, muy gonfler di gonfler. Comme rumen bi dafa jafe diaphragme bi nag, diaphragme xam nga moom mooy permettre xar yi di respirer, daanaka dafay comprimer diaphragme bi te mën na indi mort subite. Loolu indi tey ngay gis xar yi fër rapidement, nga gis leen ñu commencé daal di dee. Loolu moo ko indi. Maanaam xar yi tey seen aliment de base ngooñ la, nañuy utiliser ngooñ bi lu bëri. Mais man mélange bi baax na de, mën nga ko utiliser. Mais complément la.
Ripaas.
Waaw.
Parce que gars yi dañuy wax ni xar tamit, bu ñu waxee xar, ngooñ la ñuy wax ak ripaas.
Waaw, ripaas bi moog mélange bi yëpp c'est des concentrés, ay concentré la.
Ak rakkal itam.
Ak rakkal yëpp c'est des concentrés. Mën na ñëw quoi, mais en complément. Mais li gën moom mooy nga jox leen ngooñ bi nga xam ne moom la ñuy lekk, nga teg ko de manière boo xamante ne c'est permanent. Léegi nag yeneen yi léegi de complément. Mais bu fekkee da nga bëgg foog ne mën nga ngandal xar bi rapidement ci diggante bii nii, mënul nekk, c'est pas possible. Waaw, il faut que nit ñi xam loolu, sinon dañuy indil seen xar yi ay jafe-jafe, problème indigestion, après mën na indi ay souvent ay mortalité yoo xam ne dafay jaaxal nit ñi ah.
Yéen syndicat médecin vétérinaire yi, lan mooy seen xalaat ci coow li nga xam ni moo am ca Ranérou Ferlo, mbirum gazelle oryx yi ñu tudd ministre environnement moom Abdou Karim Sall, nga xam ne moo njëkk a tabaski ñëpp, ndax am na ñaari kéwél yu mu jëfandikoo? Yéen loolu nu ngeen ko gisee?
Waaw, xam nga bon, xam nga loolu moom boo xoolee pour ñun erreur la boo xam ne le ministre def na ko, parce que tey je pense que même bu ñu leen di jàpp, waroon nañ seet nu ñu leen jàppee, parce que tey gazelles yi, c'est vrai que dañ leen indi fii, parce que gazelles yi c'est des gazelles yoo xam ne dañ leen transporter indi leen Sénégal. C'est pas des gazelles yoo xamante ne fii lañ nekkoon. En 2019 am na sunu benn doyen sax bu tudd docteur Niang, daanaka moo supervisé woon bi gazelles yi di jógee fële di ñëw. Donc transporter gazelles yi amul jafe-jafe, mën nañ leen transporter, mais ak nu ñu leen di transporter, xëy na peut-être que yooyu moo indi mortalité yi nga xamante ne tey moom moo am si kii. Bon, man nag maîtriser wu ma quand même le dossier carrément ba di si mën di wax, mais je sais que ne daal transporter gazelle warul nekk problème. Maintenant le problème, c'est que nan lañ leen di transporter ak comment nan yan condition lañ leen yóbbu, parce que yooyu il faut des spécialistes ñu ñëw xool exactement nan la ñuy def. Parce que nay tey, d'après yenn information yi ma dégg, xaw ma ndax est-ce que c'est vrai ou pas, mais su fekkee noonu lañ leen transporter, c'est problématique.
Yéen syndicat ngeen, syndicat des médecins vétérinaires. Ku wax syndicat wax ay revendications, ay ñaxtu ngir aar liggéeykat yi. Médecin vétérinaire yéen, lan mooy seen i tawat?
Waaw, suñu tawat moom, surtout au niveau de l'administration moom, xaw na doy waar, parce que tey boo xoolee, les conditions des vétérinaires dans l'administration sont très difficiles, sincèrement. Parce que tey ñun dañu génn ci benn école bu tudd École inter-état des sciences et médecine vétérinaire de Dakar, nekk fa, am fa diplôme, génn fa nekk am diplôme d'état boo xam ne waa faculté des médecines ñoo ñu ko jox, au même titre que les médecins, les dentistes et les pharmaciens ak les médecins vétérinaires militaires. Mais dañuy constater que suñu ñëwee au niveau de l'administration, tous les corps dont je viens de citer, mooy médecins yi, dentistes, pharmaciens yi ak médecins vétérinaires militaires yi nga xam ne sax ñu ñoo bokk classe, jàngandoo, génnandoo, amandoo le même diplôme, tous ces corps là sont classés à la hiérarchie A1 spécial, A spécial. Ñun nag, les vétérinaires, ba léegi ñu bàyyi ñu hiérarchie A. Parce que Les docteurs vétérinaires civils.
Yéen docteurs vétérinaires.
Je parle les docteurs vétérinaires militaires, ba léegi ñoom tamit classe. Xam nga loolu raisonnable lul sax quoi, parce que mënuma comprendre yow tey ngeen bokk diplôme, jàngandoo, génnandoo école, am même le même diplôme, bokk classe, ngeen génn, ñu ne non, kii moom moo diplôme moom moo gën ci sa diplôme. Xam nga loolu raisonnable depuis le début. Moo tax ñun bi ñu duggee au niveau de l'administration.
Mais est-ce que docteur vétérinaire yi ñi yor seen mbiru bopp ëppul ñi nga xam ni ñooy ay fonctionnaires?
Parce que au niveau de l'administration, ñun matuñu sax 100, te nit ñaa ngi dem. Parce que tey xoolal, boo xoolee 40 docteurs vétérinaires lañ jëloon en 2016, 40 docteurs vétérinaires, 20 yi dem nañ, parce que ndax ay conditions yoo xam ne c'est des conditions yoo xam ne dafa metti. Parce que tey privé bi moo gën a fay. Aussi tamit yenn organismes yi yu mel ne FAO, affaire yooyu vraiment ñoo gën a fay, te vétérinaire di leen di soxla foofu. Tey ñoo ngi nekk à peu près ay 60 et quelques, ñoo ngi nekk à peu près ay 80 et quelques vétérinaires, mais 20 yi dem na, donc nous sommes autour de 60. Tey actuellement am na beneen vague buy waajal dem. Am na boo yoo xam ne jël nañ leen sax récemment, ñoom nangu ñëw parce que conditions yi normalul, te loolu mënuñu ko comprendre.
C'est vrai que ñàkk yemale boobu ci diplôme bi, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
A spécial ak A1. Léegi li ngeen ci def, ndax yeggee ngeen ko kilifa yi, ak lan leen ci wax?
Waaw, c'est vrai que depuis boobu ñoo ngi def ay démarches, te d'ailleurs sax def nañ ay démarches yoo xamante ne le président de la République Macky Sall, macha Allah, comprendre na. Parce que tey boo xoolee 65 ans yi tañ kii, xam nga dañ ko def, dañ defoon benn décret, envoyé ko à la présidence pour def les 65 ans yoo xam ne les médecins, les dentistes, les pharmaciens tëb vétérinaires civils yi. Mais président Macky Sall ci boppam moo leen ne et les vétérinaires, il faut les mettre dedans, en plein conseil des ministres. Kon mu wan la ne kon moom sunu tawat xam na ko, mais tawat bi nag yeggagul, parce que ñun dañu bëgg ñu jox ñu hiérarchie A1 spécial.
Jërëjëf.
Voilà.
Docteur Alioune Badara Kane Diouf, njiital syndicat médecin vétérinaire yu Sénégal, jaajëf. El Hadj Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen doog jàmm.